Univers Info TV wane ma.
Ngir ngeen di bañ a rater benn événement Wally Ballago Seck, abonnez-vous sur Univers Info TV, ngeen di am information yi à temps et à l'heure. Univers Info TV.
Univers Info TV.
Yàlla.
D'accord, Yàlla, mais Yàlla bay sa tool.
Bilaa Yàlla la, bilaa Yàlla la. Du Wally gënul bëgg kenn, Wally gënul am jom kenn. Fii artiste boo gis fii mu ne ci réew mi bëgg na yóbbu musique sénégalaise fu raw fi mu nekk, mais c'est-à-dire dafa Yàlla mooy architecte boo xamante ni suy defar dara da koy moñale li ko saf. Le plus grand architecte du monde, le plus grand architecte reconnu mooy Yàlla. Day tabax doomu aadama ba pare defar doomu aadama ba mu rafet, mu def ci ay défaut, def ci ay qualité. Ah alors Wally Seck moom ni muy liggéeyee, ni muy sawaree, ni muy amee pas-pas, loolu yëpp suñu borom la, parce que du lu ma tànn, mun na ma def ma doon ko yaafus. Je pense que su ma bëggee tontu ci question bi, delloo ko ci moom rek moo gën a sedd.
Soxna Aïdara, ban rôle la joué sa musique?
Soxna Aïdara lan la joué ci sa carrière? Soxna si Wally. Soxna moo ma njëkk a siiw, moo ma njëkk a am million. Ah oui, soxna moo ma njëkk a siiw, moo ma njëkk a am million, moo ma sax njëkk a am oto. Soxna c'est comme une mère pour Wally.
Parce que gis événement yi da si taxaw à chaque fois.
Jàmbaar la, jàmbaar la, Yàlla bu ko cat dugg. Jàmbaar la, Yàlla bu ko cat dugg.
Waaw, ñu ngi lay nuyu bu baax. Artiste mën nañ ni ay morceaux bu dee 10 la, mën nañ ne 5 yi wala 6 yi plus mbëggeel la. Ñu toll jamono boo xamante ne Sénégal saa su ne dañuy nemmeeku li nga xamante ne moo di violence aux femmes.
Tey cause bu noble la. Da ngay déglu Wally ah?
Waaw, temps en temps rek.
Temps en temps, waaw. Waaw, way naa No More Violence. Ah, ça parle de non à la violence portée par les femmes. Way naa ko. Cause la bu noble la. Ah, jigéen ñooy suñu yaay, jigéen la Yàlla cëral, jigéen moo jur imam, moo jur président. Ah, je pense que loolu képp kuy artiste nga xam ko ak nga ñàkk ko xam, nga bëgg ko ak ko ñàkk ko bëgg, soo gisoon ñuy toroxal jigéen du la neex. Dafa fekk ni rek ñun artiste bi musique mooy suñu liggéey, moo ñuy dundal, suñu gagne-pain Yàlla ci musique la ko jaarale. Te yéen sénégalais wala ñenn ñi ci sénégalais, su ma jëlee exemple ci suma papa Thione, c'était le plus grand parolier de ce pays, woy na lu ne. Su ma jëlee exemple ci papa Youssou Ndour, woy na booy picc, lépp luy thème ci àdduna jox nañu ko. Actuellement on est au 21e siècle, te liy jaay mbëggeel daf ci bokk. Partout dans le monde moo sooy def it yëpp, ça parle de mbëggeel, love. Système nag boo ko fekkee doo ko détourner wala nga contourner ko, di nga fexee nag noo bokk ci système bi, même di ñu say touche ndànk-ndànk. Mais yow su ma génnewoon album boo xamante ni lépp lépp thème la, ah di ngeen ne nice na ci ngeen yem de, waaye bu ngeen di baal moom morceau mbëggeel bi ngeen di baal. Donc ñun bu ñu demee ba xam loolu nag, dañuy topp ñenn ñi ci seen i kii rek, di leen waaw waaw, di leen xam, waaye bu ñu waree génn ñun xam nañ li nga xamante ne mooy jaay, ñu génne ko.
Message bi ngay jàllale ci violence aux femmes.
Wax naa ko, dégg nga la, way naa no more violence. Ah, Jigéen kenn du ko toroxal, jigéen desu ko dóor. Waaw, ah, góor war na mën a am gentleman. Soo gisee du la naqari, soo ko mënta muñ, nga génn nga dem. Soo mënul ànd ak moom, match la ngeen bàyyante, ku ne dem, parce que ànd rafet na, tàqali ko am na, mais pour dóorante, reyante, jaru ko. Dañ ciy ñaaw rek, dañ ciy ñaaw rek, parce que longo neex na, waaye koo bàyyi mu ànd mu dem ak magam. Waaw, vraiment gentleman moom warul dóor ko. Waaw.
Dafa am lu ma la bëggoon jafe-jafe am noo ci taxawee.
Waaw, maa ngi koy wax félicitation, génn na kay, alhamdulilah, dañ delluwaat ci njabootam, parce que bu leen fàtte ni Bougane moo jur samay jarbaat. Bu leen fàtte ni bu aspect politique jàllee, lépp jàll, ay sénégalais lañu nekk. Ah, tey lu mu metti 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 metti, boo xoolee Bougane Gueye Dany yéenewul Ousmane Sonko mu dem Baqiya. Ousmane Sonko boobee xolam bi yéenewul Bougane mu dem Baqiya. Dañuy politique rek. Ah, te yéen xam ngeen ni politique demee. Donc ñoom ñëpp, ñun ñëpp a bëggante. Bu ñu boo suñu ku sañoon doo jël sa morom di ko teg yéen, d'accord. Alors ce qui s'est passé, du ma ciy sori parce que du man maa ko war a wax.
Am nga si gis-gis wala benn?
Waa, sama gis-gis, je préfère le garder pour moi, parce que Sénégal dafa naqare waxee, Sénégal dafa naqare waxee. Sama gis-gis, je préfère le garder pour moi, d'accord. Yàlla dafa dogal ni ñun ñooy premier président yi. Waaw, ñun président amul jot. Président bu génnee balaa moo génnaat, président réew mi doy na ko sëkk ak barke. Mais ñun ñooy premier président yi, ñun waykat yi, ñooy premier ambassadeur yi, ñooy premier ministre yi. Ñoom dañ leen élire, dëgg la, peuple bi ah ci suffrage, mais ñun dañuy élire, peuple daf ñuy élire à vie ba keroog ñuy sàngoo suuf. Ñun ay président la ñuy doon. Donc ñoo bokk li ñuy liggéey, c'est dañoo bokk ni ñuy fayee ko, dañoo bokk nit ni ñuy waxee, dañoo bokkul ak ni ñuy communiquer. Mais ñun artistes yi ñooy premier président réew mi, parce que ñooy dem fu nekk di représenter Sénégal.
Ok, Baye Zale mu ni benn question moo des pour ñu terminer. Ok, voilà.
Ouais. Ah, incha Allah, bu soobee Yàlla, bëgg naa génne album.
Boy boy, génneel sees bi.
Ma ne bu soobee Yàlla, bëgg naa génne album. Album bi nag, ah, du daray fun. Dëgg la, am na musique, am na xumb xumbal, mais ça parle de la vie quotidienne, c'est-à-dire li Sénégalais yi di jànkuwanteel, li Sénégalais yi di dund ak fi ñu jëm en d'ici, par exemple, peut-être d'ici 2 ans wala d'ici 3 ans, fi Sénégalais yi war a dem ak mindset bi ñu war a am ak conviction bi ñu war a am. Donc album bi, ça parle de ça. Donc incha Allah dinaa ko génnee en 2025, c'est-à-dire Incha Allah dama am benn single bu war a génn fii ak semaine prochaine, 10 jours, muy li nga xamante ni featuring boo xam ne def naa ko ak Baye Mass.
Incha Allah.
Su ma paree ci loolu, dinaa jublu ci album bi, boucler ko, ñu taf poster yi, wax kañ lay génn. Mais dinaa leen génne benn single le 1er décembre.
Incha Allah.
Yàlla.
Waykat bu woyati.
Muy morceau bii ma war a teg. D'accord. Bon, may ñaan ngeen déglu ko ak xel. Ah.
Déglu leen, déglu leen.
May ñaan ngeen déglu ko ak xel, parce que morceau la boo xamante ne bi ma koy woy, dama ko woy ak xol. Waaw, ñu dem pare.
Ci kër yi lañu jógee daje ci mbedd mi. Univers Info TV wane ma.
Ngir ngeen di bañ a rater benn événement Wally Ballago Seck, abonnez-vous sur Univers Info TV, ngeen di am information yi à temps et à l'heure. Univers Info TV.
Univers Info TV.